يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi borom jéggal, te képp ku mu jéggal nga mag jéggal. Ñu ñaan ko mu jéggal nu suñu bàkkaar yépp ci ni nga xam ne baaxoo nañ ko di ko ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Albayaan, te seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar di ko ànd ak yéen ci seen bi nga xam ne mooy Jazboul Mouride TV. Bu ngeen ci bay bëggee topp nag, ngeen abonné, incha Allah dina ànd ak ñun ci liggéey bi. Di nuyu équipe technique bi ñu àndal ci wàllu liggéey bi, di nuyu mbokk yépp. Waaye tey ñu ànd ak yéen nag ci benn tomb boo xam ne dafay jëm, tomb la boo xam ne da ci bari ñu ci am kumpa tuuti. Loolu mooy li ñuy wax dogal ak sabab. Xam nga dañuy wax ne lu am Yàlla. Léegi nag ñu ni comme segam lu am Yàlla, kon doomu aadama bi kon lu mu def defu ko, Yàllaa ko def. Loolu nag dafa am ñu bari dañ cee xaw a am ak wuute ak juum ak njuum gu ci am. Njuumtali mooy suñu boroom dafa wax ni wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun. Ñenn ñi foofu leen sukkandikoo, ñu ni Yàlla dañu maa leen bind, bind li ngeen di def, kon kay Yàllaa def lépp. Ñoom foofu leen sukkandikoo wax loolu. Ñu ne waaw, dëgg la, Yàlla moo nu bind, bind suñuy jëf. Waaye li tax nag sabab di am ak dogal mooy Yàlla dafa am lum nu dig ak lum nu tëkkoo. Dafa bind ñaari kër di fa xaare. Genn kër gi mooy kërug àjjana, genn kër gi mooy kërug safara. Ba noppi nag, ku def lii da ngay dugg ci kër gi muy àjjana, ku def lii da ngay dugg ci kër gi di safara. Kon ñu ni kon foofu rek da ngay daal mën a xam nag ni kon ku def lii la Yàlla wax. Waxul su ma defee lii di ngeen dugg àjjana, su ma defee lii di ngeen dugg. Yàlla waxul loolu. Su ngeen defee lii la wax, di ngeen dugg àjjana, su ngeen defee lii di ngeen dugg safara. Moo tax mu ni wa man laahu bi gaafilin ammaa ta'maluun. Yàlla sàgganul, sàggan sax kenn du ko wax Yàlla, ndax loolu day mel ak naqs lay doon, waaye Yàlla du bàyyi. Bàyyi gaafil mooy du bàyyi lay firi ci Alxuraan, maanaam Yàlla du bàyyi lépp lu ngeen def, du ko bàyyi. Kon Yàlla dani na ngeen jëf, fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Kon ku jëf la wax. Kon lu muy tekki mooy kon nag foofu kon bu ñu war Yàlla ni kon Yàlla kon lépp lépp acca dëgg la lu am Yàlla, waaye nag Yàlla dafa indi ay sabab. Léegi nag dafa indi ay sabab yor dogalam. Foofu la mbir ma nekkee. Yàlla bu ne dama leen a bind, bind li ngeen ji jëf, du caagi nag jëf ji ci boppam jinay def la, déedéet. Xam nga lu tax mu wax loolu? Mooy Yàlla da leenu bind, bind sabab yi, sabab yi nga xam ne mooy tax jëf am. Kon loolu Yàlla moo ko def. Maanaam tey moo sàkk àdduna, def suuf, def ngelaw, aca andi ndox, asamaan tiim la, jant ñëw, aca lépp loo xam ni maanaam dina tax nit dund, Yàlla bind na ko ba toog. Nit ki nag li muy def mooy sabab, def sabab, jëf ji am. Tey bu nee tey danoo bëgg nga tabax, tabax da nga koo bëgg, ñu ni waaw, ñu ni kon day am sabab yu tax tabax am. Xam nga mboolem yi ñuy tabaxee ci àdduna yëpp mu ngi ci àdduna fi mu ne nii, mu ngi fi, waaye dafa dajee, dafa dajeegut. Di nga andi ndox, wut ciment, xam nga lépp a ngi ci àdduna. Fekk nga moom ba noppi, usine ba liggéey na ciment ba jaay ko, mu nekk ci magasin yi. Yow soo soxlaa ciment da ngay dem jënd ciment, ciment bi ñëw nga teg, nga laaj, nga wax am mool kat mun la temps ngay jënd, nga jënd lim boobu, acca ngeen waxtaan ba déggoo, nga dem wuti suuf teg. Suuf a ngi fi, fi nga ko fekk. Créé woo suuf, suuf créé woo ko, da nga koy fekk. Ciment da ngaa fekk ñu jaay ko, ñu koy jaay, nga dem jënd. Ndox da nga koy fekk. Ba noppi móolkat bi ci boppam mooy ñëw móolal la li doy. Léegi nag nga woo nag ku la tabaxal. Kon dama leen ni yooyu yëpp da nga koy fekk, doo da ngaa taqale rek boole.
Kon Yàlla moo bind sabab yépp. Lépp lu nit war a def rek am na sababam. Sabab ba nag moom ngay def, loolu door a am. Walladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kon maanaam bu Yàlla ne maa leen bind, bind seeni jëf, du tax nag nga ko war a taxaw fee lu am Yàlla. Yàlla nag dafa wax ni nit ki lépp lu mu namm di ko def, bu dee lu baax la, bu dee sofaan la, sama kartan mu nga taxaw ca bunt ba di ko xaar. Su ñëwee bëgg a def lu baax, bëgg si ci bunt bi, sama kartan moo koy puus mu def lu baax. Ndax dogal baa, loolu mooy dogal bi ngay dégg. Bu fekkente ne nag léegi dafa bëgg a def ab safaan, bu ñëwee ci bunt ba, sama kattan puus ko, muy dogal ba mu def ko. Jeex na, noonu la demee. Ndax yow yaa bëgg lu baax, aca jaar ci yoon wa, suñu borom dogal nga mu am. Kon Yàllaa ko def, waaye yaa sabab. Yow yaa bëgg lu bon, aca sabab ko, suñu borom dogal ko, mu jeex. Su boobaa nag yow mi defoon lu baax, suñu borom dogal ko nga def lu baax, ndax yaa ko sabab, suñu borom bindal lu tuyaaba. Yow mi sabab def lu bon, suñu borom dogal ko, mu bindal lu bàkkaar. Moo wax la tey ni la bu ñuy sukkandikoo li lu am rek Yàlla naam, waaye nag am na wet goo xam yaay sabab. Tey ku mu neexoon tey soo waroon a dund 100 at ci kanam, ku mu neexoon tey nga faatu. Loolu tax xaru yi am nit bo tey loolu amul lu ñu werante. Demal ca autoroute ba, autoroute à péage bi laa oto yi daw, nga ñëw tëdd ci digg bi ni bu neexee Yàlla du ma faatu. Booy tëdd rek oto ngi oto lay fiir, ndax ba nga ko defee rek la neexee Yàlla, ndax yaa def sabab ba. Muy benn bi ci topp mooy ku mu neexoon rey boppam léegi, xam ku ne xam ne xaru ki kay def day dem jël ak buum te ba waxtu woowu muy xaru, bu xarul woon mën na fee dund lu yàgg, waaye moo def sabab ak dundam yem fi, Yàlla ànd ak moom ca loola. Kon maanaam loolu nag sabab yi na nga koy bàyyi xel, moo tax lépp loo bëggul bu def sabab ba. Sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu ñëw war gëléem wàcc di wax ak moom, yonent bi ne ko yeewal gëléem gi, mun ko dénk naa ko Yàlla, mun ko yeew ko ba noppi rek. Ba mu ko yeewee mun ko waa kay door koo dénk Yàlla. Xam nga lu tax mu wax ko loolu? Daa bëgg a dural Yàlla, ndax gëléem gi bu fekkente ni kenn yeewu ko, ñaar rek moo fi nekk, mën naa boy dem, mën naa taxaw bañ a dem, bu ci ne nag Yàlla mën na koo dogal. Waaye boo nee Yàlla mooy téye gëléem gi, yeewoo gëléem gi bàyyi ko, Yàlla dogal mu dem, yaa ngi dural Yàlla. Waaye boo yeewee gëléem gi nag, gëléem gi moom dogal ba bu ñëwee mënut a dem, ndax dañ koo yeew moo tax. Ndax lépp loo bëgg bu dogal ba ñëwee nga am na nga ko bëggee, mooy da ngay def sabab ba toog di xaar, bu dogal ba ñëwee rek noonu lay demee. Loolu nag mooy tax suñu borom boo koy dàkk da nga koy dàkk ci dara. Moo tax ñu jàngale woon ni dafa am benn gone musa toog benn borom xam-xam bu weddi sax, ñu toog di waxtaan ba mu yàgg, mu ne ko yow da nga ne Yàlla am na. Mun ko waaw, yaa man de Yàlla laa gëm. Mun ko Yàlla moom nga gëm daa am? Mu ni ko waaw. Mun ko mës nga koo gis? Mun ko déedéet. Mun ko mës ngaa gis koo ko gis? Mun ko déedéet. Mun ko lu tax nga ne am na? Mun damaa xam ne am na rek, ndax moo ni bind, moo bind naa. Mun ko loolu yëpp da nga koo wax nii rek, waaye comme yow mosoo li am kay dañ koy gis. Mu ni ko léegi xaaral, daal ko nii demal sa bunt bee, ubbil bunt bi. Mu ubbi bunt bi. Bi mu ko ubbee mu ñëw toog. Mun ko neel Yàlla, sa Yàlla jooju nga wax nekk na ubbi bunt bi. Xale bi ne Yàlla ubbal bunt bi. Bunt bi ni mu doon lafoo sax pour di xaw a dellu, daa gën a lafu ba gën a tafu ci miir bi. Mun ko voilà. Mun ko kaay, mun ko demal nga ub bunt bi. Xale bi dem ub bunt bi, mun ko lii mooy wala ne amul. Yow mi am mën ngaa tijji bunt, mën nga ko ub. Comme bu amoon dina tëj bunt bi. Xale bi bàyyi. Comme léegi gañ wax gañe na ko ci tontu ci wax, mu bàyyi ko ba am bis ñu dajewaat ñoom ñaar. Mu ni ko man de damaa bëggoon am lu ma la bëgg a laaj. Waa ji ni ko loo may laaj? Mu ni ko sama xel lan moo ci nekk? Mu ni tekk. Mu yàgg mu ni ko sa xel. Mu ne ah, mu ni ko ah, sa xel de wax dëgg Yàlla xawma lu ci nekk. Mun ko waaye xam nga am na lu ci nekk. Mu ni ko waaw. Mun ko ndax gis nga ko? Mu ni ko waaw. Mun ko nag la nga ma laajoon laay tontu. Yàllaa ngoog. Noonu la Yàlla mel. Ndax yow wóor na leen tey boo ma ne woon sa xel nangama ci nekk, su ma la nee nekk ci nangama ci nekk it, doo ko mën a weddi. Mun ko nag Yàlla noonu la mel. Ndax yow wóor na sama xel am na lu ci nekk, waaye mënoo xam lu ci nekk. Mu ne Yàlla noonu la mel. Yàlla ci boppam bala muy def dara ci yow, da ngay def sabab. Ndax man li tax ma ubbi bunt bi, su ma bëggee Yàlla tëj bunt bi dama koy tëj, damay def sababu tëj bunt bi, Yàlla door koo tëj. Kon noonu la Yàlla, maanaam Yàlla moom faaw sabab am mu door a dogal. Loolu moo tax nag wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Alxuraan di ko wax.
Tey soo génnoon tey ñun la am na nag wu nekk ci yoon wi di mbëkke, mu ngi dàq gaañi, bul génn. Wala boo génnee na nga jaar weneen yoon, ndax lor la. Soo fa jaaree ci sa teyeef, bu la daanee ba nga faatu, yaa da ngaa xaru, ndax mënoon koo teggi ba nag bi doo ko gis ba du la mbëkk. Bu fekkee da ngaa jaar weneen yoon nag, nag wa fekk dafa daw jaar ci yoon fekk la fa nag, kooku moom Yàllaa ko dogale noonu. Yow da ngaa def nga li nga bëgg def na. Moo tax ñu ni bokk na ci ñàkk teggin nga bëgg dara te defoo sabab ba. Loolu bokk na ci ñàkk teggin. Tey damaa bëgg rab bi, aw rab laa bëgg, da ngay wut ak fital def ci bal. Rab ba nga soxla, bal bu ko mën a rey da nga koy def ci fital gi. Dem nag ca àll ba rab ba nekk, boo ko gisee nga diir ba mu jub nga tiire. Soo ko jamee Yàlla la, soo jëmul Yàlla. Waaye boo toogoon fii sox fital gi ba mu fees dell ak i bal, nga ni kéwél laa bëgg, rawatina nga nekk fii ci Géejawaay wala feneen, ba keroog àdduna tukki doo jam kéwél. Kon ndax da ngaa def ak ñàkk teggin sa diggante ak sa borom, ndax sabab bi tax nga am kéwél nga amul, nga deful. Loolu nag moom la wolof di faral di wax ni ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay, waaye dañu cee xaw a juum tuuti. Danoo war a wax ni ci kaw ñaay bu am golo, ndax boo fekkee ñaay ba mu amul golo, nga boo doon def ndànk fii ba déwén doo jàpp golo. Loolu leer na. Faaw ñaay ba ngay def ndànk day fekk mu am golo. Waaye boo doon def fii ba suba ñaay bi amul golo it, du tax nga am golo. Kon loolu nag la ñuy wax ni kon maanaam faaw nga def sabab. Moo tax tey mën nga koo bañ ci mbirum suñu borom, waaye sa mbirum bopp doo ko ci bañ. Sabab bi, xam nga tey bu doon loolu, bu dee da ngaa sukkandikoo loo am Yàlla, amul kenn ci ñun koo xam dana toog benn sàcc ñëw dem dugg néegam di sàcc, mu ni ah, bu neexee Yàlla du ma sàcc. Aw yet ngay jël boo koy dóor ba buy daan da lay bett. Kon maanaam loolu foofu moom dooni lu am Yàlla. Muy benn. Soo toogoon ba mu yàgg dara daw di la wut si te wóor ni day lor, dooni lu am Yàlla. Bu neexee Yàlla bu ñëwee du ma laal, da ngay départ dem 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 moytu ba keroog muy kii. Kon yooyu yëpp dañ koy waxe nii rek, waaye du lu nu gëm. Yàlla moom lépp lu am moom la, waaye sabab bi moom nit a koy def, doomu aadama ay def, Yàlla doo sabab. Kon lépp loo bëgg da ngay jaar ci sabab ba, loolu dina tax nga am li nga bëgg. Moo tax bu nuy juwale dogal ak sabab, Yàlla bu nee maa leen bind, bind lépp lu ngeen defit, mooy sabab yi la. Sabab yi tax ñu def loola, loolu la Yàlla bind. Loolu tax moo tax mu ni mu dem ba beru ba ni lépp lu man mbindeef la. Fi ne boo jullee, julli gi mbindeef la. Soo wooree, koor gi mbindeef la. Wax jii may wax mbindeef la. Dàll yi may sol mbindeef la. Mbaxana mi may sol mbindeef la. Lépp lu Yàlla mbindeef la. Moo tax mbindeef dafa nekk mbindeef ba lu mu laal, lu takku ci moom mbindeef la. Ndax mbindeef moo gis lii ma lay wax dina ko am. Faw mu am, faw mu nekk jirmiya. Jirmiya mooy lu mën a fatt ngelaw. Faw mu nekk ko muy benn. Ndax tey boo fu ngelaw, boo taxawoon toogoon ci buntu rek, ñu ubbi bunt bi, ngelaw lay ñëw. Fi nga toog, toog ci bunt bi, fi nga toog fatt nga ngelaw li. Am na am maanaam ki jàkkaaroo yow sa diggante moom fatt nga ngelaw loolu. Loolu day wane ni mbindeef la, loolu lay tekki. Fépp suuf lu mu tuut tuut am na foofu boo ko fa tegee fatt na ngelaw la fa doon jaar. Kon lépp lu jirmiya mbindeef la, muy benn. Te jirmiya yi joo gis am na couleur. Jirmiya yi joo gis am na nu mu mel, couleur bu taq ci moom. Moo tax dañ ni couleur sax du beru. Fii nag peinture bi soo ko sensé woon soppiwaat ci beneen ba tey mu nga fa rek, daa am bu tegu ci kawam rek. Soo ko xoosoon sànni ko ci sën ba it mu nga ci sën ba. Soo ko xoosoon dem sànni ko ca géej gi mu nga ca ndox ma rek. Kon couleur du beru, faw mu am ci lu mu takk. Jirmee joo gis nag am na lu mu takk. Maanaam lépp lu am couleur rek day wan ni mbindeef la. Loolu lay tekki. Te Yàlla nag lépp luy mbindeef, Yàlla féetewu ko kaw, féetewu ko suuf, féetewu ko ndejoor, féetewu ko càmmoñ, féetewu ko ci kanam, féetewu ko ci ginnaaw. Lépp lu am féetewul Yàlla kaw, féetewul Yàlla suuf, féetewu ko ndejoor, féetewu ko càmmoñ, féetewu ko kanam, féetewu ko gannaaw. Loolu mooy wane du mbindeef. Maanaam ndax mbindeef lu lépp takkook moom mbindeef la. Yàlla bu doon takkook mbindeef, mbindeef lay doon. Moo tax du takkook mbindeef. Loolu nag ni nga koy déggee tey, xam nga tey boo ñëwee cim néeg toog, benn nga jublu penku, mbaa nga jublu sawu, mbaa nga jublu bëj gànnaar, mbaa nga jublu bëj saalum. Loolu mooy waral soo toogee am ku la féete ndejoor, yow kooku ndejoor la la féete. Kooku mën nga koo féete càmmoñ wala nga féete ko feneen. Kii toog féete la càmmoñ, càmmoñ la la féete. Ki fare kanam nga ni kanam, ci kanam la ma féete. Ki fare ginnaaw. Li tax Yàlla amul loolu, Bu doon Yàlla moom, néeg bi bu xisee bu duggee, néeg bi day daj kàpp. Xam nga lu daj kàpp néeg bi, amul fu mu féete néeg, amul fu ko néeg bi féete. Noonu la Yàlla mel. Loolu tax maanaam Yàlla dara da ko dul féete fenn, da ne kàpp lépp boog li gën a gàtt. Comme da ko ne kàpp wër ko lépp, lépp mu daj ko. Loolu moo tax loola mënu am, doo da dul am temps ba mën koo féete fenn. Waaw, amul temps pour féete ko fenn. Te loolu lu neex xam la. Fii ne boo xoolee tey cër yi doomu aadama yi nga xam ni moo nekk ci biir xol, ci xam ni feeñul. Xol fu mu féete nit? Dooni kanam, dooni ndeyjoor, dooni ginnaaw, dooni suuf, dooni kaw. Daa ne ci jëmm ji rek. Fii ne deret day daw ci biir nit, deret fan la féete nit? Dooni ndeyjoor, dooni càmmoñ, dafa daj kàpp nit. Fii ne ndox noonu la mel. Ne doomu aadama nag noonu ay cëri biiram mel, ba nga xam ne da koo daj kàpp, dooni barab sàngam la féete, dooni barab sàngam la féete. Tey noonu la suñu borom mel, maanaam suñu borom dafa daj kàpp lépp. Moo tax dara féetewu ko fenn, féetewul dara fenn. Ndax saa yu féete mbindeef fenn rek, subaa mbindeef lay doon. Loolu moo tax kon Yàlla moo jël nag mbir yi ni nag sabab, sabab leen yéen, man ma dogal. Loolu moo waral nag yowmal xiyaam, Yàlla su attee jaam yi, su la defalee dara muy lu baax, dala na yaa defoon lii, gis nga, yaa defoon lii, moo tax ma defal la lii. Muy benn. Soo defee sofaan, mun la yaa defoon lii, moo tax ma def la lii. Defal ak def bokkut. Te loolu mën naa ñëw ci ñaari misaal, benn misaal bu gàtt pour ñu mën koo dégg. Tey boo génnoon tey woo gone, ab gone boo xam da nga ko yilif, moo xam doom la ci yow wala jarbaat la ci yow wala nangam ci yow, mu ñëw nga dóor ko, ngan ko kaay, kaay ma yónni la, xale bañ, nga duma ko. Bi nga ko dumaa, nit ñi ñëw ni waaye kii loo jotee ak moom ba ko yónni moom? Mu ne waa man de kii kay dama ko yónni mu bañ. Kenn du wax dara. Daa def sabab bu tax bu nga dóor ko. Waaye xale boo dajee ak moom rek dóor ko mbaj, mu yuuxu, ñu ne ñu ñëw ni kër kër ni loo ko def, lu mu la def, mu ni defuma dara, dañuy dal sa kaw. Ndax sabab bi tax nga war koo dóor moo amul, amul. Kon moo tax day wan ni maanaam doomu aadama lépp lu mën a doon, saa yoo defee sabab, suñu borom day dogal. Waaye nag bu fekkente ne defoo sabab, suñu borom kit, li ñuy wax ni yowmal xiyaam, xam nga tey boo fekkente ni bis penc ñëw na, ñëpp teew, Yàlla sàkk na àjjana teg, sàkk sawara teg, te ñaar yooyu kër la goo xam faaw am ñu fa dugg. Ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu dugg àjjana, soo leen noonu lu tax ñu dugg àjjana, dañ naan lii leen def moo tax ñu dugg àjjana. Ña Yàlla daf dogal ñu dugg safara it, suñ leen noonu lu ñu def, dañ naan lii leen def moo tax ñu dugg safara. Kon moo tax kon sabab yi nit a koy def, mbindeef a koy def, waaye dogal ci boppam Yàlla moo koy def. Soo yoree am xar bañ te lekk ko, da nga koy yeew ca kër ga. Till yaa nga ca àll ba, xar maa ngi ci kër gi, till du ko lekk. Waaye su xar mi daggee dem ca àll ba, till ya nekk, suñ ko lekkee dañ ko war a lekk, ndax daa def sabab. Kon loolu moo tax kon Yàlla moo nu bind, bind li ñuy jëf. Kon maanaam loolu mooy moo nu bind ba noppi bu sàkkal na ay sabab yay tax nag ñu mën a am la nu bëgg, ñu def ko, Yàlla dogal. Kon loolu mooy dogal ya sunu borom ak sabab. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xiir na ci lu baax. Di sant mbokk yi ñu doon topp yëpp, di sant équipe technique bi, sëñ Abdou Ndiaye nekkoon ci wàllu xarala gi. Di leen jox ab dig incha Allah ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد.